Xarala gi ñu nuyu leen, rafetluwaat bu baax a baax seen ànd ak Sud FM ngir fi taataan ay xibaar. Ñu koy dooree ak ay xibaar ci tënk wàllum politique ak communiqué bu député groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar daje tey jii nag ngir daal di rafetlu li ñu anam bi ñu amalee présidentielle 2024 mars bi ñu daal di génn nag, ak rafetlu bu baax ni nga xamante ni noonu la daal di demele. Ñu ne nag yeesalaat nañ seen ànd ak njiitu réew ba woon di jiite woon coalition bi di président Macky Sall ak yeneen leader yi, rafetlu mat gi nga xamante ni askanuk Sénégal daal nañu koy mat. Ñu ne nag lépp lu nga xamante ni nag seenub liggéey la niki ay député ngir askan bi, des na ko daal di matal ba mu mat sëkk. Waaye nag dinañu bàyyi xel bu baax intérêt ak république, intérêt Sénégal ak sénégalais yi. Ci loolee sax ñoom député yi, suñu sukkandikoo seen bataaxal, xam le nañ ni li nga xamante ni moo di waxtaan ak dialogue seen biir, loolee des na ko daal di bàyyi xel bu baax a baax la ngir rek seen ñu mën a déggoo bu ñuy daal di jël ndogal, rawatina nag lu ñeel yitteel askanuk Sénégal, te du am benn rek li nga xamante ni moo di ay nax ay compromis ak compromission. Député yi nag daal di nañuy rek feddaliwaat seenub ànd ak lu jëm ci jëfee ci ndeyuk charte réew mi ak loi yi nga xamante ni moom moo fës ci biir réew mi. Beneen xibaar ci tënk jëm ci wàccaay Màggal Touba 2024 nag, dinañu daal di rek dakkandil ñu ne service poste 225 30 bu Touba. Loolee nag 27 ak 28 ci weer avril bi ñu daal di dëdmal la. Senelec moo xamle li ni mel. Loolee nag dina laal Daaru Xuddoos, Nguy Bind, Taïf, Daaru Minam, Mbàkke ak Daaru Marnaan. Liggéey yi nag jëme ko rek ci daal di jeexal ñu ne tabaxub ligne haute tension ak poste bu Touba 2 nga xamante ni nag toll na ko na ci lu toll lépp ñaar ci ay 40 mégavolt ñu ko fay daal di def. Général d'armée aérienne bi di ministère bi ñu dénk forces armées moom ni ki ginnaaw lëg ci alxames ki dina amal ak visite de prise de contact fële ca quartier Dial Diop. DIRPA ñoo xam le li ni mel. Dina amal dépôt de gerbe ca mémorial souvenir ak laata rek muy daal di signé livre d'or bi.
Sud FM.
Doon naa leen ko junj ci bopp xibaar yi, njiitu réew mi daal dinay gonto dalal ñi nga xamante ni ñoo di secrétaire généraux ñeenti centrale syndicale yi gën a ëpp doole fii ci réew mi, bokk na ci CNTS, CNTS/FC, CSA. Yooyu yëpp nag njiitu réew mi daal na leen dalal ci ab audience ni ki tey ji ci talaata gi. Ñu leen lañ fa waxtaanee bokk na ci ceerteg dund gi, waaye tamit ñàkk xëyu ko ndaw ñi ak yeneen nga xamante ni nag yitteel na askan bi. Ñoom syndicat yooyee ci audience dañ ciy teelu kenn ki teewoon ci boobu lépp audience, Elimane Diouf di secrétaire général bu CSA, mu dikkaat ci lañ fa daal di waxtaanee. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Malamine Mané.
Waxtaanu tey bi nag, li fa juddoo mooy wone na volonté wu waxtaan ak ñun ci dëgg, waxtaan ak ñun ci li mën a nekk, waxtaan ak ñun aussi ci lépp loo xam ne yaakaar na ne mën na andi jàmm ci réew mi, mën na andi solution ci préoccupation liggéeykat yi ak préoccupation population. Yaakaar nañ ne am nañ ci yaakaar bu baax, parce que wone na ko avant même ñu koy rencontrer que am na volonté wu tontu ci li nga xam ne mooy jafe-jafe Sénégal, muy dund gu cher, wàllu liggéey pour ndaw ñi ak population yi ci li ci ëpp. Wone na également que war na def ay jéego yu rëy ci niñ doon yore ak niñ doon saytoo alalu réew mi. Wone na aussi que dina def ay audit, dina leeral en tout cas li fi jot a passé, ba nga xam ne lépp loo xam ne war naa mën a yombal loolu ci population yi, mu def ko. Loolu nag am nañ ci yaakaar, am nañ ci yàqin ne xëy na bu ko continuer bañ a yem ci comme niñ ko daan defee rek, taf yëngal, yëkkati ñaar ñetti dossier tegaat di politique politicienne. Yaakaar naa ne bu ko continuer dinañ am solution ci préoccupation yooyu ñuy teg sur la table.
Mi nga kon di Elimane Diouf jiite li nga xamante ni moo di CSA, ginnaaw ndaje bi ñu daal di Sekk ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak Elimanub jëwriñ bi nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Ku wax wàllum dundu gu seer, wax wàllum mbay moom suñu bopp. Ci wàllum dundu googee nag nekk na loo xamante ni nag teg nañ ci nesi nesi ay pexe nag, ba tax na ak gouvernement bu yees bi, ministère bi ñu dénk mbay googee nag ak moom suñu bopp ci wàllum dund ak càmm gi di Mabouba Diagne, Mi ngi woon ak tukki nemmeeku nag ci yenn ci ay ferme yu nekk ca département bu Mbour. Foofee na nga xamante ne yu ci bëri ci ay jëf ci wàllum culture, anam ba ñuy mbayee nag dafa daal di méngoog jamono ak xarala yu yees yi. Sénégal mu xam leen rek lu ëpp ci ay 340 000 tonnes ci ay fruits ak légumes lay daal di rek importé, 66 milliards si suñu ay koppar buñ ko namee ci xaalis. Ba tax na nag mu ne dinañu daal di gunge technicien yooyu nag, jaaree ko ci ay tàggat ndaw ñi ak jigéen ñi, waaye tamit utal leen ceeb xëy nag. Mu ne loolee sax dina ci xaatim fekk benn weer nag convention ANIDA ak yenn ci ay promoteur. Moom ministre bi ñu di Mabouba Diagne, ñu déglu ko ak Denisia Samb.
Xam nga, Sénégal mi ngi importé 1070 milliards de denrées alimentaires, entre 1,2 à 1,5 million de tonnes de riz, 600 000 tonnes de blé, 450 000 tonnes de maïs, plus de 260 000 tonnes d'huile, 347 000 tonnes de fruits et légumes, 66 milliards. Loolu rek moo lay wan ne la partenaires yu mel nii, suñu leen amoon, suñ ci amoon 10 ñu nekk locomotive yi, commune bu nekk ñu dem jël fa 200 hectares. Te xoolal fii nu mu ndaway comparé à 200 hectares. Vous imaginez ce qu'on peut faire sur 200 hectares? Léegi 200 hectares bu nekk nga def ko benn hectare, benn hectare, benn hectare, def ko benn serre bu mel nii, daal di former xale yi ba nga xam ne nii kenn du importer ti fruit, kenn du importer ti légumes. Su dee léegi lii mën nañoo def lii, 200 hectares bu nekk nga def fa benn usine bu ndaw boo xam ne nii léegi da ngay dem Inde, usines yi ci benn conteneur lay nekk. Nga xam ne léegi tomate bi su fa jógee, kenn du transporter tomate muy yàq. Purée tomate bi rek la ñuy dugal ci conteneur bi, mu def ko purée, ñu dugal ci ay bërigo, mu daal di dem ci usine ba. Donc loolu yëpp dafay tax non seulement dañuy créer emploi, mais day ak xale yi agriculture bi neex leen, mais industriel bi dafay nekk locomotive pour xëcc xale yooyu, da leen former, taatagal leen, jàppale leen. Léegi gouvernement bi su ñëwee ak programme semence, engrais, ba pare aussi jàppale leen ci installation. Peut-être nañu xool nan la ñuy organiser benn réunion boo xam ni lan mooy contrainte yi nga xam ne nii ak jafe-jafe yi nga xam ne nii, surtout petit entrepreneur yi nga xam ne ni dañuy door bëgg serre bu mel nii, lu muy taxe la, muy exonération, nan lañ ko mën a waxtaanee, saytu ko ba nga xam ne nii gouvernement bi dina ci gis gi boppam, entrepreneur yi dinañ ci gis seen bopp. Industrie avicole bi en partenariat avec le secteur privé national ak ñun ñi ñu toog xalaat ne ah, gouvernement, soo ñu defalee lii ak lii ak lii, ñun dañuy engagé wu créer tant d'emplois, dañuy engagé wu créer tant de tonnes. Njort naa ne ak son excellence le président de la République, ni ma ko gisee, premier ministre bi ni ma leen gisee, ak ni ñu xarañee ci xëyu ndaw yi, ni ñu dëggoo ci xëyu ndaw ñi ak ni ñu décidé ci xëyu ndaw ñi, gouvernement bi yëpp dinañ ut solution.
Dinañ ut solution. Bokk na ci solution yooyee, saafara yi kon mooy ñu daal di mën a bay ceeb gu doy sëkk fii ci biir réew mi, ndax ci 2022 lu toll ci 775 000 tonnes lañ fi daal di bay ci ceeb bu weex bi, ci jamono yoo xamante ne la ñu jëlee ceeb bitim réew ëpp na 1 million tonne nag. Ba tax na 346 ci ay milliards ngir fexe rek ba ñu daal di dabdabal li ni mel nag ak rëcc rëcc yi ci daal di am. ISRA lëkkaloo ak Centre de riz pour l'Afrique di Africa Rice daal di door projet bu ñu tuddee technologie, jaareel ko ci xarala yees yi ngir rek mën a daal di coppi ñu ne mbay mi fii ci Afrique. Loolee nag la tax a jóg mooy gën a lépp lu nga xamante ni day bàyyee ko si ceeb, ñu gën koo daal di ñoŋal. Ab lël lañ ci doon amal ngir dajale ñi nga xamante ni ñoom ñoo cay daal di yëngu. Yves Tendeng.
Fexe ba gën a sokkali chaîne de valeur jaarale ko ci wàllu mbéy mi ak transformation produit yi fii ci mim réew, daanaka lii lee mooy mébétu projet bi ñu duppee TAAT, technologie pour la transformation de l'agriculture en Afrique, te kuréelu ISRA tëral ko ci lëkkaloom ak kuréelu Africa Rice. Alile waral sax lël bi lañu sumb ngir déggoo ci activité yi ñu nar a tëral ci lu soxal projet bi lee. Kii di Omar Ndaw Faye, doon gëstukat ci biir kuréelu ISRA bu Ndar, mooy coordonnateur bu bile projet.
TAAT projet la boo xam ne bii Banque africaine de développement moo ko financé à travers Africa Rice lañ ñu ko financé. Léegi nag ñu ci liggéey ci ay technologie. Bu nee technologie mooy technologie yëpp yooyu yëpp yi nekk ci chaîne de valeur yi, yooyu la ñuy bëgg a diffuser. Technologie yi nekk ci wàllu production semence, technologie yi nekk ci wàllu transformation, mais aussi technologie yi nga xam ne bii aussi consommateur bi loolu la soxla. Bu nekk consommateur loolu soxla, mooy consommateur bi su soxlaa ceeb, am na lu tax muy soxla ceeb, parce que consommateur bi nekk Dakar ni muy bëggee ceeb bokkul ak consommateur bi nekk booru Podor. Donc aspect yooyu nag technologie leen bëgg ko jël, bëgg ko diffuser ak ci projet TAAT bi.
Kii di Mame Fama Kébé Diémé mi nga xam ne ni moo fa teewaloon kuréelu DRDR, moom mu daal di fa fësal jàngat bi mu def ci wàllu mbéy mi, te muy wax ne daal jafe-jafe am na ci wàllu mbéy mi te mu ñuy xamal yiñ ciy jànkonteel.
Ñu wax ne tey jàngat bu ñu am ci atelier bi am na solo loolu, parce que li ñu fi jëlee Mooy que am na problème yu bëri yu ñu constaté ci semence yi yu existé, te loolu pour ñu faj ko, il faut que déjà waxtaan yi mën a am, yenn projets yi aussi mën a ñëw mettre en place, jàppale état bi ba liggéey bi mën a jëm ci kanam.
Waaye daal ak nu mënti doon, wàllum souveraineté alimentaire, maanaam fexe ba Sénégal dundal boppam, daanaka doon na luy teel lool kuréelu ISRA, te kii di docteur Mame Fama Ndiaye jiite ISRA bu Ndar di ko dëggal.
ISRA ci wàllum souveraineté alimentaire moom, li ñu ciy liggéey yaatu na lool. Daanaka su ma ko naree lim tey duñu fi jógee, mais mën naa wax ne que lépp luy base bi ñu ngi ciy liggéey. Tey li ñu fi dajale tey mooy waxu jiwu ci ceeb bi. Xoolee càmm gi mi ngi ci, jën yi tamit mi ngi ci, yaatu na lool.
Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Jërëjëf Yves Tendeng. Ñu wutali Géejawaay, wax ci leneen ak marche boo xamante ni nag daanaka waaju ñu ko bu chauffeur clandestin yu Géejawaay ci ndorteel ci ngoon gi ca amoo quatre chauffeurs yi nag jàpp ni engagement yi nga xamante ni nag ni ki démb autorité administrative yi jëloon nañ ko, loolee jëfeewuñ ca daal di dara. Ba tax na nag ginnaaw ba ñu daal di yëngu-yëngulee ni ki démb, lu ñu bëgg rek mooy ñu jaarale yoon seen liggéey boobee di dem ak dikk gi ñu jàpp rek ni jaarul yoon. El Hadj Malick Diop, coordonnateur garage Dakar banlieue, ñu déglu ko ak El Hadj Moussa Thiam.
Tëj nañ ci lu ëpp 21 chauffeur. Chauffeur yëpp yëg loolu, ñu ñëw taxaw suñu taxawaay, kilifa yi taxaw taxawaay kilifa bi ñu war a taxaw. Dugg ñu gis kilifa yi nga xamante ne ñoo jiite police bi, jënd dem sous préfecture, waxtaan ak sous préfecture bi, mu teg ñu ci yoon, woo kilifa yi, waxtaan ak ñoom, ñu bàyyi chauffeur yi. Ah, mbir mi waroon a xëy sedd ci jàmm, ñu xëy waroon a xëy dem liggéey ci jàmm, mais ñoom defuñu loolu. Bi ñu xëyee dañoo jël benn règlement de compte teg ko suñu kaw, taxaw ci rond-point gàddaay bii, oto bu ñëw ñu droité la, nga ñëw ñu jël sa permis, sa assurance, sa carte grise, attesté la, bindal la à garer, 6 000 francs ngay fay, wala ñu dugal la ci machine bi nga fay 12 000 francs. Loolu nag mooy li nga xamante ni tey moo génneewaat chauffeur yi, parce que sëñ bi ay citoyen Sénégal lan. Kon li ñuy wax kilifa yi mooy nan taxaw ci lii. Lii nekkatul affaire yi commandant wala affaire police wala affaire leneen. Chauffeur yi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee chauffeur clando, di leen woowee transport irrégulier, ñu xool ba xam nan la ñuy def ba irrégulier. Tey danoo xëy samp boobu dañ koo bañ, parce que ñun dañu cee sonn. Chauffeur yi mënuñu saa suñu xëyee montage boo romb samp 1000 francs, te yow buñ la joxee oto bi di la verseloo 6000 wala 7000, yow nga sol sa gasoil war a xëy benn verse ji 7000 wala 10 000 francs, bëgg a ñàkk ci tali bi 8000 francs, looy yóbbu sa kër pour dépasse? Dëgg bi dafa miti. Ñun nan ñu bàyyi ñu liggéey. Non, garantie yi ñu joxoon mooy ah ñoom nee nan décret bi ñu jot ñoom dañu cee juum, kon dañoo jur ñun fayantoo la ak ñun. Transport irrégulier bi, kalando bi leen bëgg mu dañ. Condition yi ñu nekk nii lan mënut a liggéeyatee. Condition yu nekk nii, saa yoo xëyee da ngay ñàkk 8000 francs boo xamante ni féetewul fenn, sa morom moo koy jël dugal ci poosam. Transport irrégulier ñu fexe ñu irrégulier, parce que nit ki boo nee ko bàyyi lii, da nga naan ko jàppal ci lii. Jàppal ci lii nag mooy nan ñu wutal taxi boo xamante ni dañ koy fay chaque weer, koy fay ñu mën a liggéey normal. Ay jeunes lan boo xool fii Géejawaay rek lu ëpp 1500 jeunes ñi ngi fii yeewoo di kalandoo. Waxuma la Kër Massar, Parcelles, Géejawaay. Boo déparé fii jëm Kaas ba di nga samp 7000 francs ci yoon bi doo ko yegg, wala 8000. Nga départ fii jëm Kër Massar di nga samp 4000 francs ci kaw tali bi ci VDN bi. Boo jëmee côté Dior di nga samp 5000, te loolu aller rek la. Loolu nag dafa miti.
Mi ngoog chauffeur yi nekkee ca Géejawaay amoo 4 di daw amoo 4 ak tali bu mag wala jëme ca amoye utali fa nga xamante ni moo di Kër Massar wala Tivaouane Peulh. Ñu wax ci njàng meek njàngale mi ak représentant ñi nga xamante ni ñoo di kuréelu jàngalekat yi gën a am doole di G7. Ni ki démb la leen seen jëwriñ bi ñu daal di dénk nag daal di dalal. Bokk na lañ ca waxtaanee nag wàllum décisionnaire yi, wàllum càmbar ak recrutement personnel yi. Yooyu yëpp nag daal nañu koy wax ngir rek ñu ne mën a daal di yeesal njàng meek njàngale mi. Faaw rek ñu daal di xoolaat bu baax li nga xamante ni moo di cëslaay gi ak soppiwaat bu baax système jàng ak Sénégal bi fii. Suñu sukkandikoo ci jëwriñ boobee di Moustapha Mamba Guirassy. Loole nag jaare ko ki nga xamante ni nag moo di jiite UNAPES, di kuréel gi ëmb wayjuru ndongo yeeg étudiant yi, daal na koy rafetlu, waaye am na ci yenn ci ay xel ñaar yu mu ci daal di tam. Moom mu jàpp rek ni système éducatif bi nag dafa bëri ay slogan, ay kàddu yu ñu cay daal di yëkkati rek, te sax jëfe ko nag la daal di paane. Abdoulaye Fane, ñu déglu ko ak Adama Ndione.
Ñun daal UNAPES li ñuy wax rek mooy ñun dootuñu juger nit mukk ci ay déclaration, ndaxte yàgg nañu dégg ay déclaration.
Bu ñu demee ba ca jëf ba ñu gis safaan. Ñun gis nañu daal li mu wax tey, acte yi mu posé nii déjà ñu ngi ciy sant di ko gërëm, ndaxte déjà nee na dina xayma képp kuy jàngale ci réew mi. Déjà loolu mooy recensement bi baax na trop, def ko ñu xam kan mooy jàngale. Bu ko defee dina mën a permettre sax fépp fi nga xam ne fii ci dëkk bi, ci réew mi, am na foo xam ne fii jàngalekat new fa, mu mën ko dal di combler. Lii mu wax it ne dañuy jóge ci système éducatif dal di dugg ci société éducative. Ñun daal, ñun waajur ndongo yi, système ak société, li am solo rek mooy la nga xam ne lii jeexital ba moom mooy jëf fekk suñu bët nga xamante néologisme yooyu ñuy naan tubaab di wax néologisme baax na trop ak déclaration yi ak slogan yi. Ñun nag dañ ne koo tàmmal, waaye nag li ñu bëgg rek mooy déclaration boobu nga xam ne bi def na ko, bu fekkee ne nag PCR loolu traduire na ko ak ay actes concrets sur le terrain, ñu dal di koy gis ba pare fekk mu am apaisement ci système éducatif bi yëpp, dinañu mën a permettre kon vraiment ñu bàyyi amee scolaire boo xam ne toujours day tàmbali yoo di jeex. Donc ñu ngi rafetlu daal daje bi mu def ak ñoom, te xam naa ne dina ko def ak ñu nit. Ah, bu ko defee ak ñu nit, dinañ ko wax rek la ñu waxoon ñu rek moom lañ koy waxaat ne ko daal déglu nañu wax, waaye comme ni ko Cheikh Fall boo waxee na méngoo ak jëf-jëf, ñun foofu daal lañ koy xaari daal.
Mi ngoog, ñu wax ci leneen ak lancement projet capacitation ngir rek mën a daal di càmbar bu baax njàng meek njàngale mi ak tàggatu gi jëme ko ci xarañteef boobu di qualité gi. Projet boobee nag li ko tax a jóg mooy daal di dolli xam-xam daara yu kawe yi ñu rek ñu mën a daal di càmbaral seen bopp lépp lu nga xamante ni qualité la ak gëstu ak jàng yi nga xamante ni day dem ba doctorat, daal di sukkandiku nag ci ay normes. Ñetti réew nag lañ ci daal di tànn, bokk na ci réewum Sénégal. Khady Sène.
Fexe ba respecter norme qualité yi ci ñiy def wàllub gëstu ci njàng mu kawe mi lu war la ngir rek sunu dëkk yi daal di sukkaliku. Projet bi ñu duppee QADOC te mu ñeel ñetti réew di Sénégal, Guinée ak Congo, dañoo fas yéene boole seeni xam-xam ngir teg ay normes de qualité ci école doctorale yooyu, maanaam fi ñuy amee diplôme bu mujj ak wàllub gëstu. Professeur Lamine Gueye mooy secrétaire exécutif bu ANAQ-Sup.
Ñu tëgg projet bi, soumettre ko pour financement, ñu sélectionné ñu, ñu am chance ñu sélectionné ñu. Buñ ko sélectionné nag, ça veut dire que projet bi am na solo, xarañ na, amal na njariñ suñu réew yi. Ñu ñëwoon pour lancer ko tey. Njariñu projet bi mooy boole réew yooyu ba nga xam ne ni ñuy gëstoo école doctorale ak recherche bi, ni ñu koy natte benn lay doon. Réew mu nekk am na nattukaayam, mais dañoo nar a boole suñuy moyen, boole suñu xam-xam pour am ay outils yu ñu koy natt.
Waaye am na ay défis yoo xamante ne war nañ ko jàll ngir mën a jot li ni mel, bokk na ci am ay jumtuwaay ngir natt ko.
Natt boobu ci école doctorale yi, natt gëstu boobu, njariñam mooy day tax ñu man ne li ci baax lii la, xamal ko askan wi yëpp, mais aussi surtout liñ ci war a defaraat ba mu gën a baax. Loolu la natt bi di indi. Loolu nag fexe nañ ba nga xam ne moyens yi ñu koy defee, projet bi amal na ko boppam, mais aussi ñi ko war a natt nga xam ne nit ñu xarañ lañ war a doon au niveau international, ay africain ngi ci, ay européen ngi ci, te yaakaar naa ne projet bi mën na réussir fii en Afrique, amal njariñ suñu réew yi.
Ab consortium bu ay université africaine ak agence nationale daal di dajaloo ñoo am financement bu Union européenne ngir doxal bi le projet du QADOC ñeel programme bi di Erasmus. Ñaari université la ñuy jël ci réew bu nekk. Fii ci Sénégal nag, université Cheikh Anta Diop ak université Gaston Berger bu Saint-Louis la ñu daal di tànn.
Jërëjëf Khady Sène. Ba ñu ko daal di voté léegi, loi bi nga xamante ni nag mooy criminaliser lii di viol ak pédophilie nag, ñu ne jafe nañ ñu daal di koy jëfee ni mu daal di waree. Suñu sukkandikoo ci Rokhaya Gassama, nekkoon présidente Conseil sénégalais des femmes nag, dana yëkkati ay kàddoom ci ab atelier ngir rek càmbar tolluwaayu ko violence gi ñu jëmee ci wàllum genre, te sax Invictus Afrique doon ko amal lëkkaloo si ak Bijit Sénégal. Ay kàddoom, Odile Minkilaan moo ko taataan.
Dañu fas yéene jagleel.
Sénégal teg na fi 2020 benn loi bi nga xam ne dàq na loolu. Ci français ñu ngi naan loi criminalisant le viol et la pédophilie. Donc loi boobu nekk na loi bu am solo. Ñun li ñu ko jàngatee mooy bi loi bi amee ba léegi, dañu gis ne dafa mel ni yëf yi dafa gën a yokk, mais ñu jàngat ci ne yokk boobu xëy na lu ko indi mooy procédure bi nga xam ne moo xaw a diis, parce que ñun dañu nekk ci dëkk bi nga xam ne dafa am culture bi nga xam ne dañuy ragal a dem dénoncer ji, wax li ñu jot wala li ñu def. Bu weesoo loolu, am na yeneen kuréel yi nga xam ne yàgg nañ fi taxaw di xeex, mooy association juriste yi, comité de lutte contre les violences faites aux femmes ak yeneen organisme dañuy xeex loolu, ñu di ko jàngat. Mais Li nga xam ne moo fi bees, même bu fekkee ne xam nañ ne sunu constitution ak yeneen kuréel yi nga xam ne nañ fi teg, état bi teg, ñu ngi sàmm, mais ba léegi xëj na xalaat bi ñu koy xalaatee dafa xëj na des. Est-ce que ñu ngi xalaat ne kuréel yu ñu teg nii lu tax doxul? Est-ce que mi ngi protéger réellement victime yi nga xam ne ñoom ñoo subir violence yooyu? Est-ce que bi ñu ko tegee ba léegi am na résultat yi nga xam ne moom la ñuy xaar ci état bi ak engagement? Est-ce que am na réellement suivi? Donc question yooyu suñu ko posé daf ñuy jox réponse yi nga xam ne doyuñu parce que ba léegi yëf yi réglé wuñu.
Journée mondiale de la santé, 27 ci weeru avril lañ ko daal di fas yéene màggal. Ñetti li ñu tuddee trois cap santé nag di amal ay waxtaan ak i rek plaidoirie ngir rek waajal boobu lépp bëccëg. Édition bi nag ñu ne dinañu teg gët bu baax jëme ko ci droit à la santé ngir ñëpp rek ku mën a feebar daal di faju. Trois cap santé bëgg rek wax autorité yi ñu daal di rek fexe ba lépp lu nga xamante ni nag wàllu bërëbu fajukaay la ñu mën ko yombal ci askan bi ak fépp fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ngir rek li ni mel daal di am, rawatina nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy daal di faj ñu mën leen daal di yóbbu tasaare leen ci réew mi yëpp. Docteur Karim Diop moom mooy secrétaire général 3CAP santé, ñu dellu ko Josette Kali.
Dañu fas yéene jagleel bés bi ngir ñu gën a farlu si fexe ba askan wi mën a faju fu mu buggee, saa yu mu buggee ak nu mu ko munee. Dañu seetlu ne am na boo xool demee si gox-goxaat yi di nga fekk ñoo xam ne dinañ bëgg a faju waaye duñu mën a faju. Mënuñu faju parce que xëy na amuñu ay koppar yu doy, wala mënuñu faju parce que xëy na bërëb fu ñuy fajoo dafa sori. Ñu bëgg nag gën a farlu si fexe ba sénégalais bu si nekk fu mu munti juddoo, fu mu munti nekk, mu fexe ba santé bu mu soxla mu am ko te du si sonn. War nañ mën a xeex nag li nga xam ne bind nañ ko si constitution bi nga xam ne neneen droit la, mooy comme par exemple droit de vote. Xam nga sénégalais bu nekk voté na fu mu munti nekk. Dañu war a fexe ba nag santé bi aussi mu nekk noonu.
Sud FM.
Ñu wax ci leneen ak fondation Sonatel nag ci li nga xamante ni moo di responsabilité sociétale d'entreprise, ñu daal di joxe 20 ci ay bourse jëmee ko ci spécialisation ci ay doctorat ak étudiant jëm ci wàllu médecine ngir ren leen a gunge bu baax a baax ci seen payoor yooyee. Ismaïla Marcel Koli.
Ngir gën a jàppale askan wi ci seen wér-gu-yaram, la fondation Sonatel jaglele 20 bourse ay doctorants ak ay étudiants ñuy yëngatu ci wàllu médecine. Madame Koura Sow mooy administratrice bu fondation Sonatel.
Dañuy lëkkaloo ak ministère de la santé pour permettre population yi foo mënti nekk ci Sénégal nga mun a faju, ndax wér-gu-yaram dafa am solo ci nit. Ku amul wér-gu-yaram amoo dara. Après faj dafa laaj concentration, donc loolu dañ leen koy teggil pour ñoom tamit mun a amal njëriñ askan bi. Donc docteur yooyu ñu jóg pour amal njëriñ askan bi, dañ leen di dooleel, jël fay seen scolarité bi, seen formation, pour que ñoom tamit ci région yi, waxuñu Dakar nag ndax ñi spécialistes yi ci ëpp ñu ngi ci Dakar, pour que ñu mën a ñoom tamit dem servir au Sénégal partout fu ñu mënti nekk. Sénégalais am na droit ñoom tamit am ay docteurs yu xarañ yu leen mën a faj.
Mu yokk ci ne.
Ren jii 20 bourse la ñu jox pour fay scolarité étudiants yeeg docteurs yi nga xam ni am nañu doctorat. Li ñu leen di tànnee nag mooy li ñu wax nag lu leer naññ la, ndax dañuy def wax appel à candidature, maanaam képp koo xam ni bëgg nga bourse ak ay critères yu leer naññ yu ñu def ak ministère de la santé, ñu définir ko ensemble et que léegi ku ci kii rek nga daal di yónnee sa candidature. Après dafa am comité de sélection, comité boo xam ni mooy tànn ñi nga xam ne ñi gën a excellent, ñu gën a répondre aux normes qui ont déjà été éditées.
Bile programme dina jàppale effortu ministère de la santé. Ki ñu xamal lu ñu mel mooy madame Samb Aminata Camara, ki fa teewaloon ministre de la santé et de l'action sociale.
Bii mooy quatrième édition bi. Chaque édition, Fondation Sonatel dina jox aux médecins spécialistes 20 bourses, lu toll ci 20 bourses. Donc ñu ñuy profiter ci occasion bi di gërëm la Fondation Sonatel pour tous les efforts qu'elle fait. Dafay gën a dooleel liggéeyu ministère de la santé, dafa ñëw pour jàppale ko ndax ministère de la santé la ñu dénk santé population yi.
Depuis atum 2015 ak léegi, Sonatel jot na jagleel 65 bourse ay doctorants ak ay étudiants yu yëngu ci wàllum médecine.
Caritas diocésaine bu Kaolack lëkkaloo ak Caritas Sénégal amal ab atelier plaidoyer jëme ko ci mobilité humaine. La ko tax a jóg rek mooy daal di sensibiliser autorités yi ak acteurs locaux yi nag jëme ko ci solos googe loolu ni li mel daal di am ak lu ñeel ci wàllum dem ak dikk ci biir réew mi, rawatina foofee ca Sine Saloum, waaye tamit fexe ba décideurs locaux yi daal di mën a taxawal ay politique ngir rek sàmm ñi di dem ak dikk. Abbé Etienne Ndéné Ndong, directeur bu Caritas Kaolack, ak Birama Ndiaye.
Ànd nañu ak kuréel bi nga xam ne moo lëkkale Caritas yi nekk ci diocèse u Sénégal yépp, di Caritas Sénégal, Caritas national, secrétariat national, te di waxtaan, di sottante xalaat ci mbiru mobilité humaine, maanaam nit ñi nga xam ne dañu jógee ci gox di dem ci beneen gox, te ñu ràññee ne nekk na loo xam ne gën naa bëri ci at yile, ci weer yile, ndaxte gis nañu ay junney junne yu ndaw, góor ak jigéen, ñenn ñi sax ñu yor ay doom mbaa ñu nekk ay jigéen ñu warul yéeg ci ay gaal, ñeneen ñi jël yoon wi, te mu nekk yoon yoo xam ne day ànd ak jafe-jafe yu métti, ñu bëri sax di ci ñàkk seen bakkan. Caritas Sénégal nag ne mënuñoo noppi ci méttit bu ni mel, ndaxte li ñu soxal mooy doomu aadama ak xam mën ko toppatoo, mën koo gunge ba lépp li nga xam ne nekk na naataange te nguuru Sénégal di ci liggéey, kuréel yi yëpp di ci liggéey, ñu mën caa àgg. Looloo waral ndaje mi le tey. Ndaje mi le nag daa fas yéene gën a lëkkale ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy liggéey. Am nañu fi presque communes yi nga xam ne ci la Caritas Kaolack di liggéey yëpp. Gis nañu fi administration territoriale départementale, action sociale mu ngi fi. Journalistes yi ñëw nañu parce que ku wax plaidoyer wax lay joo xam ne soxla nañu ñëpp dégg ko, ba ñëpp xam li nekk ci mbiru mobilité humaine. Mobilité humaine boobu nag daa nekk loo xam ne xëj na yàgg na ci àdduna si, ba nit amee ba léegi Yàlla sàkk ko ni day dox jógee bërëb dem ci beneen bërëb, wante loolu yëpp daa nekk loo xam ne dañ ko war a gunge, te nguuru Sénégal daa am ay sart yoo xam ne xaatim na ko, ànd na ci ndax mën a jàppale ñëpp ñi nga xam ne dañoo nekk ci situation u mobilité. Loolu moo ñu fi boole tey, ñu ci xalaat, di ci weccoo xalaat, te bu ñu jeexalee ndaje mi le, ñu bëgg a sas suñuy njiit administration territoriale, mais également suñuy autorité, ñun ñu ànd ak ñoom ba xool nan la ñuy jàppale ñëpp ñi nga xam ne dañ fay jógee di dem, ñëpp ñi nga xam ne dañ fiy jaar, ndax tey wax nañ ko léegi, Kaolack nekk na dëkk boo xam ne carrefour la, jaarukaay la, mais également ñëpp ñi nga xam ne dañoo jógee feneen te agsi fii, soxla ñu dalal leen, soxla sopp leen, soxla yenn saay ñu jàppale leen, tette leen ba lépp li nga xam ne moom.